Ngi avancé ah benn instant, mais damay dellu si waat rek. Dama naan mbër bi nga dalee bëre ba tey ji may wax ak yow, ban jour nga mës a génn rek dem bëre ji booy nga dajeeg benn adversaire mu la jël la huit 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 huit, loo teg mu teggi, loo def mu dindi, bëre loola ba nga xam ne kii la jël na ma?
Waaw, loolu Gueule Tapée la woon, làmb jooju noonu. Gueule Tapée lañ demoon benn làmb, tournoi gala la, benn boy séeréer, xaw ma naka Colobane, ko turam yàlla bu ma ko jàpp sax.
Tellement que dalaa la jël.
Tmax, man maa bëree Tmax bu Grand Yoff. Bëree, waaw, maa bëree après Tmax bëree. Tmax jour boobu lay daan jël bu rafet ndeysaan, mais jour boobu am naa adversaire boo xam ne oh la jël na ma.
Loo teg mu teggi, loo def mu dindi.
Lu ma teg mu teggi, man moom it lu mu teg ma teggi. Day téye sa Fàtte naa tur bi xaw, mais xaw ma naka Colobane, day téye sa loxo rek faras.
Tur wi fàttaliku ko.
Ñuy bëre lu garaaw, di bëre lu neex ndeysaan, mais bi ma jàppee sa gaño ba mu xëccee mu ñëw, ma taf ko sama dënn ba lonk ko.
Ne ko au revoir, maa ngi dem.
Au revoir, maa ngi dem. Làmb ju neex.
Lamb ju yéeme.
Barki borom.
Mu doon loo xam ne doo ko mës a fàtte.
Waaw, naka waay waa Gueule Tapée ñëpp génn. Gueule Tapée ñëpp génn. Jour boobu laay door a gis mbër moomu armée. Jour boobu laa koy door a gis jaxran.
Armée.
Armée bu benn Waaw, jour boobu laa koy door a gis jaxran.
Benn baraak, ok. D'accord.
Parce que man dama naan dégg gars yi rek yaakaar ne xam nga. Mais ñun bu ñu liggéeyee fii.
Attention nag, armée guddul rëyul, mais macha Allah de.
Waaw.
Techniquement il est très fort.
Non, garmi la.
Ok, voilà.
Mais am na combat de, sama tooma la laal de.
Waaw, moo fëgg la, fëgg la de, bandi la, agresseur la.
Si kooku dafa pare de.
Te armée technicien la, bërikat la.
Xanaa xam nga kooku chef de gang la, maam mooma yem. Kooku chef de gang la de.
Ok.
Boobu nga tegee ndool si barrière yi, da lay humilier de.
Ah, baax na, moom des loolu, bàyyi ba arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Kon baax na.
Mais pendant ce temps dama naan rek fëgg la, bi nga dalee bëree ba tey ji maa ak yow, ban victoire moo la gën a neex ci say victoire bi nga dalee takk ngeen ba tey ji?
Bi ma dalee takk ngeen ba léegi.
Waaw, victoire bi la gën a neex ci say victoire.
Victoire boo xam ne lu ma sigil la daal.
Yoo xam ne neex na la lool, boo xam ne da nga bëri ji daal jour boobu nga toog kontaan, sa xol sedd, victoire bi am feneen fu mu la yóbbu, nga kontaan.
Yee, man de man sama combat maak Pape Ndoye. Yee, seddal na sama xol lool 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 lool. Yee, ndax dafa doonoon loo xam ne lu ndaw ñi bëggoon la. Mag ñi bëgg ko. Ñëpp bëgg ko. Du sama njàmbaar, mais suñu borom mooy maye. Yee, ma dem mu may ma ko, ma indiwaatal leen ko. Yee, loolu seddoon na sama xol lool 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 lool. Barki borom.
Ba tey ji ma wax ak yow, bi nga dalee takk ngeem ba tey ji, ban jour nga takk ngeem dem bëri ji rek daanu, nga am déception, défaite bi metti la, rongoñ tuuru, défaite bi la gën a métti ci sa carrière?
Te boobu ak si wet 6 heures si ngoon laa daanu. Ma war a jóge stade Ngor di ñibbise ndeysaan. Muus mu tul benn boy bu dëkk Dalifort. Boy boobu ma daan. Jël bu garaaw la ma daan ndeysaan. Fa laa jaaree di jàng kele boobu, di jàng kele boobu ba maye moom.
Ni mu la daane woon nga jàng ba mokkal ko.
Voilà.
Loolooy Non, loolooy mbër.
Daanaanu bërekat la. Bi ma ñëwee si stade bi ñëpp daw ñëw. Paul Maurice, Boy Baol, ma ne kii xàmmee nañ ko seen mbapat yi, mbër mu mag la, xam nga nooy defee moom, bul ko forcer. Xam nga rek yëfu xale ngay jaay ne da nga am doole. Ak bi dox suñu diggante, tàllal loxoom. Ñu leetoo, ma dóor ko ñaari naax, dawaax moom. Mu may jéem a witti, ma siisu. Mu aniet génn géew bi. Ñu leetoowaat, ma delluwaat foofu. Mais après damaa paqueté rek si géew man.
Ok.
Waaw.
Mu trompé la.
Trompé ma, trompé bu ma metti sax, macha Allah.
Mu doon défaite boo xam ne mu doo mënoo ko fàtte.
Du ma ko fàtte mukk, ndax loolu mooy sama première défaite li ma fàttaliku sama àdduna. Sama première défaite si làmba. Li ñuy wax làmba. Jour boobu la.
Ñu passé tuuti. Yaa ngi Ngor ah. Kon question bi ma lay posé, yow bokkoo ci ah, mais Ngor kan moo fi dàq bëre?
Ngor. Lirou Diane moo fi dàq bëre.
Kan mooy Lirou Diane? Lirou Diane fu mu toj, kuy kooku?
Suñu benn boy la, falagul kooku, ñu ngi koy yar.
Ah, ci suuf la nekk.
Mu ngi si suuf. Ren nañ bëggoon mu bëre sax fin saison bi nii, juillet bi, mais suñu Voilà, suñu borom dogalul loolu.
Ah, gars yi dañ ko defar rënk ko ci suuf.
Mais Lirou Diane benn xale la bu dëkk Ngor fii Wadeen. Moo dàq bëre si kuy bëre si Ngor.
Ngor wërngël këpp, kooku moo fi dàq bëre.
Ngor Wërngël këpp, Lirou Diane moo fi dàq.
Kon de dinaa ko gëstu kon.
Gësul kooku te muy ñëw déwén de.
Baax na. Làmb ji kan moo fi dàq bëre?
Làmb ji. Maa ngi dégg gars yi di lim, ku ne da ngay lim ki la neex.
Waaw, mais yow laa jàkkaar loolu tey, su ma la laajee rek, yow xoolal kan nga jàpp ne làmb ji moom moo ci dàq bëre, parce que question bi yow bokkoo ci, mais yow xoolal kan nga jàpp ne moo dàq bëre ci làmb ji.
Idole bee fi dàq bëre.
Kan la?
Tumbul.
Dugub bu Yoff.
Sama mbër mi, waaw, chef de gang bi.
Moo dàq bëre ci làmb ji.
Ah, man de moom laa jàpp moom. Xam nga ku ne da ngay lim ki la neex.
Non, looloo am. Yow ki nga jàpp moom ngay lim, moom ngay tudd.
Ma noonu la demee. Du chef de gang boobu moo fi dàq bëre.
Kan mooy du? Wax ko mu leer. Yow li nga xam dafa mel ni ñeme woo ko. Kan moo dàq bëre ci làmb ji?
Déggoo, tàppatuma lool. Dubun chef de gang bi, borom États-Unis, moo dàq bëre si làmb ji.
Ça c'est clair.
Yeah.
Léegi dama naan rek Feugeula, limal ma sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji, ñi nga xam ne yow da nga toog xool jàpp na ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji. Limal ma juróomi mbër.
Balla Gaye 2.
Déjà dugub ñëw na.
Waaw, dubun ñëw na, day des kaat.
Waaw.
Da ngay dugal Balla Gaye 2. Yow dugal Modou Lo. Waaw.
Mu des deux.
Da ngay dugal Siteu bu Ngor. Dugal toujours prêt, des na de.
Non.
Damay lim.
Non, 5 laa la wax. Non, top 5, waxuma la top 6, waxuma la top 7.
Ah.
Kon léegi defaraatal liste bi.
Kon baax na.
Léegi defaraatal liste bi, xoolaatal bu baax sa 5 mbër yi nga xam ne ñoom nga jàpp ne ñoo dàq bëre ci làmb ji.
Léegi Waaw, dugul.
Déjà dugul ñëw na. Waaw, ñëwaat, ñëwaat.
Léegi su ma defaree liste bi, Ngor man jëlal naa leen, yéen a jël fee.
Non, limal sa top 5.
Waaw, bàyyi ma lim.
Waaw.
Dumbul.
Waaw.
Balla Gaye.
Waaw.
Modou Lo.
Waaw.
Borom Lansar Yalmin.
Kan ci?
Borom Lansar.
Mooy kan?
Siteu.
Waaw.
Benn des de.
Waaw.
Benn bi ka laa koy jox?
Ñëwal ak yaay seet, man maa laaj yaay tontu.
Jox Tooma.
Kan ci?
Sama gaynde gi.
Kan la ci?
Fëgg la.
Fëgg la.
Waaw.
Ñi ñooy sa top 5.
Ñoom la.
Douboul, Balla Gaye 2, Modou Lo, Siteu, Feugeula.
Waaw.
Ñoo dàq bëre ci làmb ji.
Kase.
D'accord, ñu avancé. Dama naan bi nga dalee seetaan làmb ba tey ji ma wax ak yow, ban combat moo la gën a marqué, combat boo xam ne da nga koo seetaan mu des ci sa xel ba tey, moo fexe ba combat bi génn ci sa xel, mu doon boo xam ne da nga dem stade seetaani ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mais ban combat moo la gën a marqué?
Sama combat bi moom gën a marqué nag mooy Malick Niang Ama Baldé.
Ama Baldé Malick Niang.
Waaw.
Stade Demba Diop.
Stade Demba Diop. Yeah, loolu moom gën a marqué sama life.
Mënoo fàtte combat boobu?
Non, mënu ma ko fàtte. Billaay walaay. May nuyu Malick au passage. Di ko wax yàgg fi njool mi. Yeah, moom champion la, gaynde la.
Non, champion la, gaynde la, ça c'est clair.
Gaynde vrai moo ne noonu.
Mais Malick Niang Ama Baldé moo la gën a marqué.
Moom ma gën a marqué. Sama làmb yi ma seetaan am si déception, loolu la.
D'accord.
Yeah.
Kat yi ma lay limal: fit, mën a bëre, am doole, am gàllaaj, ban nga ciy nawee mbër?
Man moom, wax fa dëgg ne Yàlla, fit rek laay nawee nit.
Mbër bu am fit.
Boo amee fit, bon, man damay pare seen affaire, damay kontaan si yow. Parce que àdduna lépp fit la. Yee fële jom moo fa ne. Mais fit moo la fay yeggale.
Kon daal fit ngay nawee mbër.
Fit laay nawee mbër.
Yow nga war a bëre ji un jour, ñu war a téléphone ñu la: ah Feugeula, am na règlement bu wàcc de, nee nañu sa fit, sa bëre, sa doole, sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn, dana ci am benn boo xam ne du dem làmb ja, ban ngay bàyyi?
Xam nga ne gàllaaj ji laay bàyyi loo daa Non.
Lu tax ngay bàyyi gàllaaj ji? Xoolal sa photo bi, xoolal sa photo bi li nga takk déjà.
Non, bii, c'est-à-dire bii du woon làmb sax.
Ah, lan la?
Yee bii genre xam nga am na ay photo ñu doon def man a xeeru ngor.
Waaw.
Yee noonu la demee woon.
Noonu la fa.
Boo xoolee sama combat arène bi, takkuma ay affaire.
D'accord.
Yee lu am la nag, mais doonul loo xam ne mooy 100 %. Da nga gis mbër mu takku yeewu ba fees. Boo demee dañ lay wàccee benn kuréel lay dóor nga Parce que da ngay dem ba sa deret sax dootul dox.
Loolu am na fi. Loolu am na.
Yee.
Mais daal léegi man su ma la doon conseillé, bu ma la ne bàyyi doole bi, doo bàyyi doole bi yóbbaale gàllaaj bi?
Non, parce que doole lu am njariñ la si
Léegi bu ma la ne nga bàyyi bëre bi kon?
Bëre it lu am njariñ la, ndax bëre xam-xam bi.
Léegi su ma la ne kon sama waa ji, mënoo bàyyi bëre bi, mënoo bàyyi kii bi, doole ji, léegi bàyyi fit bi.
Su ma fit bi ma ko bàyyee ginnaaw, lébu yi dañ may rey.
Léegi nag nga jël gàllaaj gi bàyyi ko.
Gàllaaj rek mën naa ko bàyyee ginnaaw.
Gàllaaj ngay bàyyi.
Xanaa xamoo gàllaaj yi gën a garaaw si doomu aadama mooy ban gàllaaj? Nga amax ñëpp jàmm, kenn du la sonal.
Ah, mais yenn saa nga yéen ñëpp jàmm, mais du tax ñëpp yéen la jàmm.
Amal ñaari waajur rek, tarbiyu leen. Sa ñaari waajur boo leen tarbiyoo. Yee ku la yéenewul jàmm tamit boppam lay sonal de.
Feugeula, ténor yi, ah, ténor yi, maanaam mbër yu mag yi, mbër yi nekk ca kaw. Kan nga ciy rêvé bëre ak moom? Kan ngay xool rek des fois sa xel dem ci kii, bu arbitre sifflé woon rek génn suñu diggante rek ñu war a, waaw, war a bëre, war a roofoo maak moom? Kan la, kan ngay rêvé bëreel ci ténor yi?
Ténor yi man, ah, yaakaar naa ne bu dee ña sa kaw a kaw.
Ni sa kaw, waaw.
Ñoom Balla Gaye ñooñu.
Waaw.
Ñooñu yaakaar naa ne dinaa leen fekk si làmb.
Non, mais yow, mais day rêvé.
Waa nit day rêvé.
Mais des fois nga toog di rêvé bëri benn champion, mais ban champion nga gën a, waaw?
Loolu day am, di day rêvé, mais man bu may rêvé damay rêvé sa ña sa ginnaaw ñooñu.
Waaye léegi xoolal ña kan.
Boy Niang.
Boy Niang déggool.
Boy Niang doomi dégol bi.
Ndax ni muy bëree moo ma neex.
Da ngay rêvé bëre ak moom.
Yeah.
Da ngay rêvé un jour ñuy reporté ne attention, attention, diggante Boy Niang numéro 2 ak Feugeula bu Ngor, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante, roofoo nañu, ñu ngi dóorante.
Waaye ndeysaan, ñu naan ñu ngi doorante. Bu boobaa gars yi naan lébu bi sax, parce que après nañ dawal ba si kanam. Yeah, parce que Boy Niang li muy bëree moo ma neex, teg teggi bi 1 2 bi. Yeah, loolu calcul la.
Rek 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 mu war a teg rek, yow nga teggi, nga war a teg mu teggi.
Bu bësee bouton bi, nga bës bouton bee pour kale ka fee.
Damier.
Noonu la demee.
Kon daal da ngay rêvé un jour bëre ak Boy Niang numéro 2.
Bilaay walaay, ma koy nuyoo passage.
Ndeysaan.
Moom xaadir bi maa ngi koy nuyu bu baax. Yeah.
Ñu passé tuuti, ah, dama ànd ak Feugeula. Lan mooy sa plat préféré, sa coob boo xam ne boo duggee si gàlle bu ma xeeñ nga kontaan?
Waaw, suppa kànja la ma gën a bëgg.
Suppu kànja.
Suppa kànja la ma gën a bëgg sama xol kay.
Loo xam ne daal bu ñu ko toggee mooy loolu.
Waaw, dafa seddal mu xol bu baax, suppa kànja.
Bari.
Waaw, fa mu xeeñee ma kontaan.
D'accord. Dama naan rek Feugeula, kan mooy sa waykat?
Man sama waykat artiste moom mooy Ibro Naajo laay déglu quoi.
Kuy kooku? Ibro Naajo mooy kan?
Ibro booy parcelle bi. Ibro Naajo ay waay Samba.
Ndeysaan.
Booy bi koy clavier moom may clavier samay combat. Te xanaa xam moom man ay gala yi nii, combat yi mbapat sax damay yóbbu ay clavier. Damay toj esaat.
Ndeysaan.
Billaay.
Kon daal Ibro Naajo mooy sa waykat.
Mooy sama Billaay.
Sénégal wërngal këpp. Kan mooy sa acteur? Su ma nee acteur nag mooy làmb ji, su ma nee acteur mooy série yi, tu vois, comédien yi ñëpp et tout.